Xaaji Baara, ñu ngi lay delloo nuyu, di la ziyaara, di nuyu mbooleem internautes yi, di ñaanal leen Yàlla mu defal leen sutura, fan wu gudd wu ànd ak wér. Tabarakallahu, alhamdulillah. Ni nga ko waxee noonu la amee solo lool ci réew mi, wàllu liggéeyante, maanaam ci baat bu gàtt. Boo nekkee ci milieu bi ci ngay xam ne bari na lool, waaye ala kulli xaal, liggéey képp koo xam ne jàpp na la, nga bëgg sunu Borom dimbali la ngir nga teqalikook moom, bari na ay yoon. Waaye yoon wu gàtt woo xam ne xëy na jombul ñu bari dinañ ko xam, jombul sax bala ñu yegg ci loolu, mën naa leen baaxe loo xam dañ koy jëfandikoo ngir bañ liggéey jàpp leen. Benn yoon wi mooy bépp jullit booy faral saa soo xëyee suba nga jàng istigfaar, mooy jéggalu sa Borom, di ko def ci limu 111, muy 111, te mooy adadu kaafi. Boo ca noppee nga def bismillahi allazi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim ñetti yoon. Boo ca noppee nga def ayatal kursi yu ñetti yoon, def suuratul ixlaas ñetti yoon, def suuratul falaq ñetti yoon, suuratul naas ñetti yoon, teg ci laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, nga def ko 100 yoon. Lii ku ko saxal suba soo xëyee nga def ko, ngoon sooy tëdd nga def ko, li jëm ci wàllu liggéey sunu Borom mën na la ci sutural ba kenn du la ko def mu jàpp la. Waaye itam ci wàllu rab, sunu Borom mën na la sutural ba rab du la jàpp, du la sonal ak ñu tëddee noonu. Konte xeetu rab yu baree bare bare, tabarakallahu, ñoo am di la jël nit ñi jamono yi. Boobu benn la. Ñaareel bi, gannaaw boo xamee ne nit ki nag liggéey dugg na ko ba noppi, mun nañ koo jox li gën a yomb ci saar yi nga xam ne ñu bari danañ ko xam, lu mel ni suuratul fiil yi. Suuratul fiil yi mooy alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijil fa ja'alahum ka'asfin ma'kul. Xam nga suuratul fiil yi, boo ko xoolee da ngay gis miim ya ca nekk juróom-ñeent lanu, neuf. Xam nga nit juróom-ñeenti buntu la am. Juróom-ñeenti miim ya ca nekk, alquran tàmbali ba fa mu yem, juróom-ñeenti tabaraka ñoo ci nekk. Bu ko defee daf koy bind, miim bu nekk daf koy yaatal ba mu yaatu, mu daal di jël juróom-ñeenti tabaraka yi ci alquran, lu ci mel ni tabaraka allazi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir ca la bokk, tabarakallahu rabbul alamina tam ca la bokk, tabarakallahu ahsanul xaaliqina ca la bokk, tabaraka allazi in shaa jaala laka xayran min zalika jannatin tajri min taxtiha al anhar wa yaj'al laka qusuran ca la bokk, tabaraka allazi jaala fi samaai burujan wa jaala fiha sirajan wa qamaran muniran ca la bokk, tabaraka alladi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir ca la bokk, tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdihi li yakuna lil alamina nadiran ca la bokk. Juróom-ñeenti tabaraka daal ci la moo nekk ci alquran. Tabaraka smu rabbika zul jalali wal ikram bi ci suratu Rahman ca la bokk. Juróom-ñeenti tabaraka yi ci alquran ngay jël benn miim bu nekk nga dugal ci benn tabaraka. Boo noppee loolu da nga koy def saafara, nga dal di jël juróom-ñeenti juróom-ñaari xaru sawara yu xonq coy, fay ko ci sawara si, def ko benn cangaay. Incha allahu liggéey da koy dindi. Bokk na ci itam ayaat yi nga xam ne day dindi liggéey boo xam ne nit moo ko def moromam nitam, wala liggéey boo xam ne jinne moo ko def muy rab, wala liggéey boo xam ne dañu tàggat jinne ji ba noppi yebal ko ci nit mu solu ci moom di ko yàqal. Xam nga wàllu rab dafa bari ay xeet ak ay defin. Boobu itam mun naa la ci jàppale mbokk jullit ñi lu ñu mën a jëfandikoo, moo di garab gi ñuy wax siddéem. Ca ngay wut juróom-ñaari xob, nga daal di ko rukk-rukkal ba mu mokk. Juróom-ñaari xob yooyu boo ko rukk-rukkalee ba mu mokk, nga jël ndox mu bari moo xam ne mën na laa sang, nga boole def ko ci, boole ko moom. Boo ko ci defee lii ngay jàng, da ngay jàng audu billahi min ashaytaan rajim ba adadu kaafi. Boo ca noppee nga daal di jàng ayatal kursi yu, jàng ayatal kursi yu, daal di jël wa awxaynaa ila Muusa. Wa awxaynaa ila Muusa bi nekk ci suuratul Araaf, maanaam li gën a gàtt ngir nit ki mën koo xam, ma ngi ca suuratul Araaf ci aaya 117 Ba aaya 122. Waaw, wax mooy wa awxaynaa ila Muusa an alqi asaaka ba ci rabbi Muusa wa Haarun. Boo fa bàyyi ko, nga daal di dem ci suratu Yunus. Suratu Yunus ci aaya 79 ba ci aaya 82. 79 ba 82 di nga gis wa qaala firawnu tuuni bi kulli saaxirin alim. Moom ngay dem ba ca mujjoy miin nga, foofu lay yem. Nga daal di jël dem ci suratu Taaha ci aaya 65 ba aaya 70, nga gis qaalu yaa Muusa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, ba fa muy yegg ci Haaruna wa Muusa. Moom it da ngay gis mu exact nii ma la ko joxee. Boo ca jógee nga jël suratul kafirun, mooy qul yaa ayyuhal kafirun laa abudu ma taabudun, jël suratul ixlaas, jël suratul falaqi, jël suratul naasi, bu ci nekk ñetti yoon nga daal di ko def ci saafara si. Doo koy defee, incha allahu, moom ngay ci la nga defoon juróom-ñaari xobu siddéem yi. Lii dama lay wax ne dafay faj liggéey boo xam ni te ko def, day faj liggéey boo xam ne raba ko def, day faj rab itamit, day faj itamit ki jinne sadd, maanaam xeet yooyu ci bari daf koy faj, rawatina nag ki nga xam ne rab da koo jàpp bay dox digganteem ak soxnaam wala muy dox digganteem ak borom këram. Dafa mel ni waxtu wi ñu amoon jot na, kon xanaa rek ci ñaareelu fànn pàcc bi, incha allah, ñu indil leen li nga xam ne moom moo koy terminé. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.